Ne xabaar ba nee na doomi aadama day bu tolloo ci sukkuraat, ruu gi di bëgg a génn, mu metti ci moom lool. Foofu la seytaane yi gën a def lu man ndax bëgg koo tàggaleeg gëm, ndax bëgg mu dee ci ak weddi Yàlla. Day ñëw di ko wax naa ko tiis yu nga toll li muy metti metti, xam naa li ci génne mooy rek nga ne gëmatuma lislaam, lislaam daal du diine dëgg, waxal ne rek dee naa ci diine yahood mbaa nasaraan, daldi mucc ci tiis yi nga tollu, daldi tàggoog lépp lu la tiis ak lépp lu la naqari. Mu nekkoon nag fi jaam bi tolloo ci tiis tiis yooyu, noonam bi dikki ko ci wet googu ak pexe moomu daal mbir la moo xam ne mu mat di fàttaliku la ci kaw bari la toroxlu dellu ci Yàlla ak jooy ak baril bu guddee ngay rukkoo ko sujjóot ak jàngal xuraan di ñaan rek ndax Yàlla musal la ci tolluwaay bu tiis boobu, ba boo ca tolloo rek Yàlla dàq seytaane may la mujj gu rafet, saw làmmiñ ak sab xol yépp sax ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ne mas nañoo laaj Abu Hanifa kilifa gu baax googu ne ko ban bàkkaar mooy tee dee ci gëm Yàlla, ban bàkkaar mooy tax bu nit ki tolloo ci di faatu ñu rekki ak gëmam mu faatuwaale kéefar? Mu ne xanaa bokkaaleel Yàlla, maanaam cër bu Yàlla moom waru ko bokk kenn nga di ko ko boole kenn mbaa lenn benn ngoog. Mu teg ca it ku Yàlla xéewale gëm te santu ci Yàlla, ndax nit lu mu dégg ba gëm mbaa mu gis ko ba gëm rek lu ëpp loola keneen gis na ko mbaa mu dégg ko te taxu koo gëm. Kon gëm xéewal gu mat a sant. Kon nag ku Yàlla defal gëm te santut Yàlla, Yàlla mën na koo nattoo bu tolloo ci di faatu rek Yàlla rekki gëm ga nangu ko. Muy ñaar. Ba ko ñetteel nee na mooy dogu ci ne moom daal ndegam Yàlla may na ko gëm, gëmam googu mooy sax rek faawu ci mujj gu rafet lay deexee, waaye ragaluta deexee ci mujj gu ñaaw. Ab jaam daa war a rafet njort ci wet, waaye itam nag xaw a ñaaw njort ci wet ndax man di moytu. Bu naagoo ci ne rek Yàlla du nangu gëmam googule, loolu mën naa tax Yàlla jëflanteeg moom ci li ñuy wax makrullaahi, pexem Yàlla. Yàlla moom dim jekkoo ab jaamam jarul mu koy fexeel, waaye nag su ko wanee ak nar a mucc te lam nar ca moom du ak mucc, loolu la ñu tuddee makrullaahi. Loolu nag na koy bàyyi xel saa yu nekk, xam ne Yàlla moom nu ne la mane, te ak njëlbeen bokk tëkku mujj dara dara, te mujj ga rek am solo. Kon nay ragal rek mujj gu ñaaw ndax Yàlla musal ko ca. Ba ca topp itam ci rekki ak gëm mooy bari la tooñ jaami Yàlla yi. Tooñ jaami Yàlla yi danay waral tooñkat bi bu tolloo ci di faatu rek Yàlla rekki ak gëmam. Te it dañ ne tooñ ak zulmu zulumaatun yawmal qiyaamati. Hadis ba ne tooñ bu ëllëgee ci bis penc day soppi ko ay lëndëm, ay lëndëm lëndëm yu lëndëm këriis këriis, ka daa tooñ du xam fu muy jaar ci biir lëndëm yooyu. Abu Hanifa nag mi tontu tontu boobu ne yi mu wax day kum nekk ci moom daal li ci ëpp bu tolloo ci di génn àdduna Yàlla da koy xañ ak gëm, su ko defee mu faatu ci ak kéefër. Xanaa nag ay benn benn yoo xam ne Yàlla mën na leen dabaatal, nekkoon nañ ci mel nii waaye teewul Yàlla baaxee leen rek bañ àggee ca mujj ga mu baaxee leen texe, ndax Yàlla moom Lu mu namm rek mu yomb, lu mu narut nag loola mënta am. Waaye nag ay benn benn lay doon, ku amee melo yi daal la ci ëpp moom Yàlla day rekki gëmam bu tolloo ci jamonoy faatu. Mu ne itam nee nañu kat jëmmi dee ci boppam dafa metti metti goo xam ne waxoon nañ ne lu dara metti metti rek dee ko gën a metti ci mboole mi nga xam ne ab jaam mën na cee jaar njëkk muy àgg ci dee. Bu tolloo ci faatu day mar mar woo xam ne buñ ko joxoon ndox yépp mu naan ko du ko taxa màndi. Mu mel ne itam xolam ak aw resam dafa lakk ba ñor xomm. Ci waxtu woowu nag ci la seytaane gëne def la man ci fexe rek ba kooku gëmoon Yàlla te toll ci tolluwaay boobu deexee ci ak weddi te bañ a deexaale gëm, ndax day ñëw ba tolloog boppam yore lu nuru potub ndox mu sedd di ko yëngal ci wetam. Su ko defee kooka la muy gëm-gëm Yàlla da koy wax ne ko may ma ci ndox mi, waaye seytaan da koy tontu ne ko weddil yonante bi rek, ne yonante bi daal Yàlla yónniwu ko, lislaam du dara, man dee naa ci diine yahood mbaa nasaraan, waxal loolu rek ma daal lay jox ci ndox mu sedd mi nga naan. Nga xam ne foofa moom coobare Yàlla rek xëy na fépp lay dox, waaye foofaa ci raw. Bu dee koo xam ne la Yàlla naroon ci moom naka jekk mooy ñàkk a texe, tolluwaay ba day tax mu daal nangu la seytaane wax, daal di weddi yonante bi, wax ne man deenaa ci diine yahood mbaa nasaraan, daal di dee ci kéefër. Bu dee nag koo xam ne Yàlla dafa naroon ci moom texe naka jekk-jekk nag, day xam ne lii pexem seytaane dong la, daal di gàntu waxi seytaane joojee, xalaat li nga xam ne moo nekk ci kanamam, xam ne rek Yàlla rek ay Yàlla, te lam gëmoon rek muy lislaam di diine yonante bi moom rek ay diine, lii ab tolluwaay rek la. Loolu lépp nag ci ndimbalu Yàlla rek la ko jaam bi amee ak di ko waajal ak sàkku nag bala caa àgg. Net li bii day dëggal li mu waxan léegi, ndax ne ku ñu wax Abu Zakariya Az-Zahid dafa nekkoon waaju baax a baax. Ba mu tolloo ci di sukuraat nag, ab xaritam fekk ko ci sukuraat si di ko sax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mel ne Abu Zakariya daa nanguwut li ko xarit bi sax. Xarit bi dellu waxaat ko baati seere yi, ba tey mel ni Abu Zakariya daal nanguwut a wax baati seere yi. Ba ci yoon ñetteel wa nag mu far wax laa aqulu, duma ko wax. Laa aqulu day mel ne li muy wax mooy li nga may wax loo muy seere ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah duma ko wax. Looluy nuru, ndax xam sax dana leeral, waaye looluy nuru. Looloo tax nag xarit ba daal daanu xëm. Bañ ca tegaatee waxtu nag Abu Zakariya ximmi xippi xoole ne leen waaw, da ngeen maa waxoon dara am? Ñu ne ko waaw, sa xarit bii kay doon na la sax baati seere yi. Yaaru jëkk yi moom dangaa wan gannaaw, mel ni daal ku nanguut a wax baati seere yi, waaye yoonu ñetteelu moom da nga ne laa aqulu, mel na nga ne daal du ma nangoo seere seere soosu. Mu ne leen déedéet, seytaane ci boppam yal na ko Yàlla doole rëbb, doole ko gàcce, moo ñëwoon yore potub ndox. Damaa njëkk a jaare ci wetu ndeyjoor di yëngal ndox mi naama ndax bëgg nga ci ndox mee. Ne ma ne ko waaw waaw. Mu daal di ma ne neel Xiisa doomi Yàlla. Boo nee Xiisa doomi Yàlla rek Ma jox la ci ndox mi. Nee na ma bañ. Mu del dikkaat jaare ma ci wetu tànk yi, waxati ma ne ma dangaa bëgg ci ndox mi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma neel Xiisa doomu Yàlla, ma dellu bañati. Mu dikkaat moom seytaane ci yoonu ñetteel wa, waxati ma loolu. Boobu laa ne ko nag laa aqulu, laa aqulu jooje ma waxoon, seytaane ci boppam laa doon wax naa ko duma wax ni mukk Xiisa doomu Yàlla, waaye kat du yéen laa doon tontu, moom seytaan laa doon tontu. Ba mu xamee nag ne man mii Yàlla dimbali na ma ba nee naa ko laa aqulu, la jël potum ndox ba xalab ko fi suuf, moom seytaan daal di daw. Mu ne xarit bi kon na la wóor ne kat laa aqulu jama waxoon du ma wax, seytaan laa doon wax naa ko du ma wax ne Xiisa doomu Yàlla. Kon yow saa xarit bi na la wóor ne du kat yow laa doon tontu, seytaane moomee ma doon wax loolu laa doon tontu. Kon nag daay wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu nag la ku baax kooku génne àdduna ci seere su rafet soosule. Ku ñu wax Mansour Ibnu Usmaan, am na xabaar buñ jëlee ci moom mu ne jaam bi bu demee ba di bëgg a faatu, Yàlla day def mbiram juróomi xaaj. Alal ji ab xaaj la, ruu gi ab xaaj la, ak yàpp yaram wi, ak yax yi nekk ci moom, ak yu baax ya nga xam ne moom la defoon. Yàlla daldi digal malaakam dee mi ne ko jëlal ruu gi. Su malaaka mi fabee ruu ga, Yàlla fab alal ja jox ko way donn ya, jël yàpp yaram wa jox ko sax ya, jël yax ya jox ko suuf. Mu des ay baax baaxam nag, Yàlla jox ko ña nga xam ne ñoom la tooñoon, amel leeni àq, ñu fab nag yu baaxam yooyee fayoo ko, ndegam amee woon na ay àq yoo xam ne fayu ko, baalu ñu ko woon. Te bu malaaka mi ñëwee di jël si roog itam, te fekk seytaane gembu taxaw temm ci rekki ak gëmam, bëgg rek mu bañ a faatuwaale ak gëm, muy mbir yu tiis yu daje daje ci nit ki.